IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Di nuyu bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci xibaaru guddi yi. Ñu fas yéene ko doore ak nomination bi nga xamante ne tey jii ci alxames bi la moon ca mairie bu Ziguinchor. Li nga xamante ne ñoom ñooy conseil municipal ya ñoo nag daje woon ngir tabb kan moo fa fas yéene wuutu ki nga xamante ne moo fa nekkoon maire di Ousmane Sonko. 77 conseil ñoo amaloon mile ndaje. Nee nañu nag am na conseil yoo xamante ne teewuñ mbir ma, ndaxte nag ca ndoxteel ba dañu ne woon 80 conseil ñoo ko fas yéene teewee. Ki nga xamante ne jamono jile moom la ñu tabb mu fas yéene nag jiite mairie bu Ziguinchor du kenn ku dul Djibril Sonko. Djibril Sonko mu ngi nag fekk baax fa nga xamante ne moom mooy ca région bu Ziguinchor, nekkoon nag ñaareelu adjoint au maire fa nga xamante ne moom mooy ca dëkk boobee. Njàngam lépp mu daal di koy tàmbalee ca dëkk ba. Ba mu ca noppee ci la ñëw nag fi nga xamante ne moom mooy ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir daal di koy wëyal. Ba mu ca noppee daal dina fay jëlee ab diplôme bu jëm ci mbirum économie. Am moom moomee nag nee nañu 15 jot na ko def fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Trésor. Nekk na koo xamante ni liggéey am solo jot na ko def ca mairie ba, ndaxte nag membre la fa nga xamante ne moom mooy ca mairie boobee. Lëkkaloom ak ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef lu yàgg la, ndaxte nag nee nañu ci membre fondateur yu parti bii lee di Pastef fa la bokk. Teewaloon leen nag fa nga xamante ne moom mooy ca commune bu Ziguinchor. Mu nekk koo xamante ne nag ay mën-mënam kenn dootu ko natable fii ci diwaanu Sénégal. Djibril Sonko tey jile nag tabb nañu ko ngir nag mu wuutu ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ca mairie ba nga xamante ne ci weeru janvier atum 2022 ba léegi mu ngi fa, gannaaw ay élection locale yoo xamante ne amaloon nañ ko fii ci diwaanu Sénégal. Ñu àddu ci leneen di mbir yoon ak ki nga xamante ne moom mooy Ndella Madior Diouf. Jamono jile nag mu ngi ci kaso bi ba léegi. Defoon na li nga xamante ne moom mooy ay demande de liberté provisoire, waaye nag ba léegi ak kenn faalewu ko ca mbir ma. Les Échos moo daal di nag biral yi li xibaar. Nee nañu nag demande de liberté provisoire bu mujj bi mu ngi ko def nag 27 ci weeru mai bu ñu génn. Ndella nag lépp lu war ca mbir ma daan na koy def, complété ab dossier am, jébbal ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy juge, rawatina ki nga xamante ne moom mooy juge ba yor mbiram yooyu di Mamadou Seck mi nga xamante ne moo saytu mbiri Ndella Madior Diouf. Ba mu noppee la ko jébbal ki nga xamante ne moom mooy procureur, fas yéene nag xaar li nga xamante ne moom mooy gis-gisam. Di fàttali nag ni Ndella Madior Diouf 20 fan ci weeru décembre atum 2023 ba léegi ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt, maanaam rek ba léegi mu ngi ci kaso bi, ñu koy toppee mbirum homicide involontaire, complicité ak yeneen i xeetu délit. Nee nañu nag ca mbir moomee juróom benni liir ñàkkoon nañu ci seen bakken. Li nga xamante ne nag moom mooy mbir ya ba mu amee, ba ñu demee ca bërëb boobee ñu doon denc ndaw yooyee, ñu duppee ko nag kër yërmande, jëloon nañ fa nag ay tout tànk yoo xamante ne nee nañu seen lim tolloon na ci 48, jébbaleen ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa. Ca gannaaw ba nag la ñu tegoon loxo ki nga xamante ne moom mooy Ndella Madior Diouf, waaye nag ba léegi mu ngi ci kaso bi. Demande de liberté provisoire bi nga xamante ne mu ngi ko doon sàkku ba léegi nag kenn àdduwul ca mbir moomee. Ñu dem fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Santhiou. Foofee nag nee nañu benn waay buy wuyoo ci turu Lamine Fati moo fa daal di faat benn soxna boo xamante ne nag waajur bu jigéen la ci ab xaritam. Mbiri nag mu ngi xew niki démb ci àllarba ji jàpp tey ji ci alxames gi. Mu nekk nag loo xamante ne ca guddi ga la xew fa nga xamante ne moom mooy ca village bu Santhiou, nekk nag fa nga xamante ne moom mooy ca département bu Goudomp. Nee nañu nag mbir ya nii la tëddee. Xale bu góor bi nga xamante ne moom mooy Lamine Fati, am lu toll ci 30 at, dafa doon nag waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay xaritam ca kër xaritam boobee di Etienne. Li nga xamante ne nag moom mooy waxtaan ba tàmbalee tàng, ñuy werante. Ba ñu werante nag si la ki nga xamante ne moom mooy waajur bu jigéen xaritam boobee di Etienne génn ngir nag dalal leen. Ba mu jógee ci la nga xamante ne moom mooy Fati daal di jug jël li nga xamante ne moom mooy ab sémmiñ, tàmbalee nag dóor ki nga xamante ne moom mooy soxna soosé, ba soxna si nag mujj fa jaare génn àdduna. Jamono jile nag daal dinay daw fa nga xamante ne moom mooy ca réew bu Guinée Bissau. Gannaaw li nga xamante ne moom mooy jéye bi, néew soxna soosé jël nañu ko nag yóbbu ko ca structure sanitaire ba nekk ci diwaanu Goudomp. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu takk der jamono jile ñu ngi wër ndaw boobee nga xamante ne moom mooy Lamine Fati. Ci xibaar yi ñu jot ba tey, nee nañu nag Lamine Fati duñu ne guleet mu amal bii le ñaawteef, ndaxte nag gis nañ ne ki nga xamante ne moom mooy waajuram bu jigéen jotoon na ko sax dóor ba daal di koy nag gaañ. Mu nekk ko xamante ne bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yu jot, nee nañu dafa violent, maanaam rek dafa nekk ki nga xamante ne moom mooy yaay.
Yaayam joojee dafa damm loxo ba ca fa nga xamante ne moom mooy hôpital régional bu Ziguinchor la ñu ko nag mujjoon a hospitalisé. Jamono ji le nag police tijji na ab l'enquête, ñu ngi wër ki nga xamante ne moom mooy Lamine Fati. Xibaar yi dañu koy fas ne rek ndar keppe ak mbiri ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Lamine Massaly, nekk nag responsable politique fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Thiès. Jamono jile nag dañ koy tuumaal ci mbirum refus de paternité. Ay xibaar la yoo xamante ne Cheikh Ahmed Cissé moo ko daal di biral, mu daal di nag wasaaroo lool ci biir réseaux sociaux yi. Ci xibaar yi ñu jot ba tey, nee nañu nag dafa am doom ak benn soxna, daal di bañ ne jurul xale boobee, lànk li ni mel ba mu set. Ci jamono boo xamante ne nag ñeneen ñu ngay tuumal beneen artiste ca mbir ma, muy ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène, moom itam nekk doomu Thiès. Mbir moomee nag photo yi Ahmed Cissé daal na koy biral jamono joo xamante ne nag ñi di internet yi dañu waaru lool ba ñu gisee li nga xamante ne moom mooy photo yooyee, ndax xale bi dafa niroog ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Lamine Massaly. Xale boobee sax li gën a doy waar ca mbir ma mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne moo jur xale boobee dafa nag tuddee doom ja rakku Massaly bi nga xamante ne mu ngi wuyoo ci turu Ndeye Marie Massaly, moom la tuddee xale boobee. Ci jamono boo xamante ne nag responsable politique bi la dafa bañ li ni mel ne nag jurul xale boobee. Ci jamono boo xamante ne ñu bëri ñu ngay ŋàññ Massaly, ndaxte nag dafi nekkoon di xas kii di Ousmane Sonko ci coowam bu amoon ci digg Adji Sarr ci mbirum nag massage ak li nga xamante ne moom mooy wàllum viol. Nee nañu nag jamono jiile li Massaly def moo gën a yées fuuf li nga xamante ne moom la ñu doon tuumal leader bu Pastef bi lee di Ousmane Sonko. Lu ci mën a am, jamono jiile Massaly coow daan na koy topp, ndaxte nag li nga xamante ne moom mooy photo yi jur na polémique ci biir réseaux sociaux yi, ku nekk daal di ci àddu li nga xamante ne moom mooy nuroo waayam ak xale boobee. Jamono jile nag ñu bëri dañu ko dëggal, ndaxte nee nañ xale ba bàyyilu ko dara ci photo yi nga xamante ne jot nañu ko publier. Dafa mel ni nag koo xamante ne amul lenn lu ñuy lam-lamee ca mbir yi naan moo ko jur waaw wala déet. Ñu bëri nag dañu jàpp ne test ADN amatu fi yoon, ndaxte nag xale boobee boo ko gisee rek gis nga ki nga xamante ne moom mooy Massaly. Lu ci mën a am, li nga xamante ne moom mooy coow la jamono ji la yëngal na bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi, ku nekk nag daan nay àddu ca mbir ma. Coow la boo xamante ne dañ leen ko toppal ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.